Daa wedd boppam ci biir kàddoom.
Ci bi muy wax.
Waaw, parce que wax na carrément ni li war entreprise bi ci RSE bi def ko. Muy responsabilité bi entreprise bi war a taxaw ci bu fekkee dafay polluer aw askan, wala ñu implanté ko fu aw askan di dund. Mënoo nekk société di liggéey ay plomb ak yu mel noonu te nga ne impacté woo environnementalement dundinu askan wi, c'est impossible.
Possible.
Kayar nag moom dañu leen a yab. Kayar dañu leen a yab. Xawma ban dëkk la ñu war a woo askan wa ni leen mànkoo leen, juboo leen, nekk leen benn, waaye Yàlla xam na ni Kayar ci la bokk. Kayar wax nañu jafe-jafe ñuy jànkuwante ci usine plomb bi ngay wax nii. Ay simple liggéeykat ñëw di démentir. Et ci biir waxam dëggalaat na li askan wi di wax. Mais Kayar la ñu taxawal benn usine boo xam ni day defar farine poisson. Askan wa manifester, porte plainte, liggéey ak ñi ñu war a liggéeyal ñépp, ñu dem ci yoon, am avocat yi taxaw di défendre usine bi. Am ci dëkk ba ñu mujj gi ñu ànd ak waa usine ba. Te tey xale yi juddoo Kayar ñu ngi juddoo ak ay xeetu tawat yoo xamante ni bii kenn xamul lan la, lu dul ni ñuy yàqi, polluer seen environnement. Am ñu noppi coopérer ak usine boobu, du ñu jaayati kenn jën ko dul usine bi nga xam ni farine boobu lay defar pour ñu koy dundale ay ginaar kese. Et am ñu ci ànd di xeex ba finalement usine ba am dëgg ci décision tribunal, continuer implanté fa. Maintenant ku dëkk Kayar te man ko toxoo la gënal. Beneen bii ñëwaat fa. Gox la boo xamante ni bii comme caaro yi ni mu bindoo, gox la bu laataa ñuy rendre compte ci environnement bi, xemmeem nañu ko ci implanté fa ay bérébu liggéeyukaay yuy impacté directement dundunu askan wi. Yooyu itam sas la ci ministre de l'environnement bu Sénégal. Temps yi gis naa ko mu ngi sama région, mu ngi diwaanu Thiès, def ay tournée di dem ci département Mbour, département Tivaouane, département Thiès. C'est vrai que foofu bari na ay parc yu fa am comme Bandian et cetera. Bari na exploitation wu béton beeg mine beeg yooyu, impact bi mu def ci environnement bi. Waa GCO seen exploitation bi gis nañu impact bi muy def ci environnement bi. Mais nañu bàyyi wàlla xel bu baax ni Kayar itam ci Thiès la bokk. Mu xool impact bi nga xam ni bu weesoo xeer yi ñuy gas, garab yi ñuy daaneel, loolu itam ci environnement la bokk. Xoolal tey Nduxura gi nekk boo passé croisement yenn. Presque plus de 10 ans ñuy xeex ak implantation usine boobu nga xamante ni bi xalifa yow miy dawal oto aj sa ay vitre boo fa jaaree doo mën a noyyi. Imaginez dëkk bi ñu implanté wu fekk fa Nduxura nga xam ne ñépp ko xam, mu doon village traditionnel lointain yàgg lool, ab usine ñëw fekk leen fa, askan wa génn manifester, ñu duma leen, jàpp leen, yóbbu leen kaso, seen doom yi feebar. Et ce qui est malheureux mooy bu fekkoon dëkk la boo xam ne day tuxu da leen a yomb ñu tuxu, mais tey mënatuñu tuxu parce que li tax mënatuñu tuxu mooy def nañ fa ay lotissement, yeneen bérébu liggéeyukaay fekk nañu leen fa. Ndaw ña fa nekk ñu ngi liggéey, mais askan wi nekkuñ ci jàmm te benn usine boobu moo leen xañ jàmm. Plus de 10 ans ñu koy xeex. Sénégal dong ngay gis xalifa benn société immobilière étrangère bu ab sénégalais di gérer ñëw ni jëm ñaajo da koo jox suuf. Waa ndux la ni ko ni leen suuf soosu, pas ndux la, beneen dëkk bi te mu ne côté yee booy dem yenn, boo jàddee dem yenn ba nga woon na coow Sendou. Non, pas Sendou, du Sendou, du Sendou, du Sendou, du Sendou. Boo jógee jëm ñaajo balaa ngay croisement yenn juste mooy dëkk boobu ngay jot noonu. Du Sendou, du dëkk bi tuddati waaye. Waaye bu ngeen ko xamee na am ku ma fàttali wax ma ko waaye dëkk bi. Du Sendou, bokkut ak Sendou, bokkut ak Sendou, bokkut ak Sendou. Mooy dëkk bi nga xam ne boo jógee jëm ñaajo balaa ngay egg croisement yenn mooy dëkk boobu ngay jëkk a jot noonu. Ñu jël benn agence immobilière jox ko suuf. Commune bu jëm ñaajo jox ko ko. Ñi muy lotissé di dagg ay kër bu duggaale ci suufu dëkk ba. Waa dëkk ba manifester ni duñu leen jox suñu suuf parce que yéen a ngi sax duggaale ci suñu ay sëkk.
Gis nga bi fa gendarme yi di wàcc def benn opération, Xalifa, dañu bàyyi ba côté 4 heures, 5 heures du matin, ñu ni cëpp ci dëkk ba ak seeni fital, fital di fëgg néeg yi benn par benn, di liife, di dóor, di taxañ. Jigéen ju ëmb ba am 9 weer yóbbaale nañu ko, ku feebar ba nekk sous perfusion yóbbaale nañu ko, mag mu am lu ëpp 80 at yóbbaale nañu ko. Loolu kenn du ko fàtte, guddi googu ak opération boobu. C'est-à-dire xeetu doxalin yooyu di yàq environnement. Dugaar, Dugaar, waaw góor a waay, kii kan la, Gilaay Njaay, waaw.
Uliya. Uliya.
Ulias Njaay, waaw góor a waay, Dugaar, Dugaar laay wax. Dugaar, coowal Dugaar loolu, Xalifa, waxuma la li ñuy yàq environnement bi, mais doxalinu maa tey bi ñu fa def ci nguuru Macky Sall. Xeetu doxalinu injustice yooyu, billaahi, Macky Sall teg ci coñcoom. Macky Sall bu waa Sénégal mënuñu koo baal. Xalifa, li mu jox ay autorisation ay usine jën yi defar farine poisson fii Sénégal, di yàq environnement bi, di ko jagadil, di def maa tey, di intimider nit ñi, jël ay lotissement ba lotissé ay sëgu jàmbur, fajar ñu wàcc fa fotom ñëpp, parce que dañu foogoon ni ay waa Pastef lañ. Fotom ñëpp yóbbu leen, jigéen ju ëmb, nit ku nekk perfusion, nit ku feebar, waxambaane moom kenn desu fa. Ñu torturer leen, sonal leen, def leen lu kenn musta gis. Te société étrangère la boo xamante ni bii, Xalifa, ay Sénégalais ñoo leen fi représenté, ñuy def ay sale boulot pour nangu suufu jàmbur. Xoolal jam ñaajo, dañ ko def benn commune Eldorado, te wóor na leen ni am na ay lotissement yu ñu def yoo xam ni c'est indëkkable, parce que ñëpp xam ne suufu jam ñaajo aw ñuul la. Tey diggante Sendou, frontière commune bu Sendou ak commune bu Yène, suñu frontière quoi, Xalifa, am na dañ ko lotissé de, mais wallaahi ñi fa am kër xam nañu ni foofu nit mënu faa dëkk. Ak quel que soit nag lu ñu ko sëkk sëkk sëkk, foofu mënut a téye bâtiment. Et pourtant ñu ngi ko lotissé, ay nit di fa waaj a dëkk, mais ñëwuñ faa dëkk, ñëwuñ faa tabax. Muy ay gàllankoor tey yoo xam ne nguur gi fi nekkoon moo ko fi bàyyi, yàq environnement bi, polluer ko, jox autorisation ay étranger ñuy def lu leen neex, ñu intimider nit ñi, napp leen ba noppi jaxase leen ak seen bopp. Xam nga jaxase la ak sa bopp mooy ñu implanté la loo xam ne baaxul, nga taxaw di ko dénoncer, say mbokk ni la amul looy dénoncer, ñun bëgg nañu. Xam nga mool yi doon daganal implantation usine bi Kayar, xam nga lu ñu wax? Ñun balaa ñoo dem géej la ñu usine bi di jox xaalis bu ñu mën a yóbbaale ak lu ñu mën a jox suñu ay njaboot.
Seen bopp leen ñor.
Donc ñoom bëgguñu usine bi dem. Xamuñu ni ndóol gii lañ seen géej gi ndóol mooy di sabab bu ñuy nappi dootuñu am sax lu ñu yóbbaale. Ñi ci usine bi di leen jiital ci bor. Ba boo ñëwee doo jaay ku dul usine bi. Maintenant bu ginaar taxawee, nit taxaw, ñu teg jël pour lekk ko, ñoom dañu préféré jox ko ginaar. Yaa ngi gis gravité li Macky Sall def Sénégal. Yu bon yu mel noonu moo tas ci dëkk bi. Dañuy jékki-jékki xool benn zone, transformé ko benn zone résidentielle wala toolu résidentiel. Dañ naan fii toolu patron yi la. Yow awal croisement yéen nga dem, nga jëm Tubaab Jalaaw, nga dem ba Tubaab Jalaaw ba sës ci géej, nga jël yoonu Ndaayaan bi. Nga jël yoonu Ndaayaan bi, continuer ko ba Géeraw, nga jël yoonu Géeraw bi topp ko ba génn ji, non, Popenguine ak Géeraw, nga topp ko ba traversé xulub gi di seen toolu Idrissa Seck bi. Man temps Covid bi mos naa jaar foofu bu testé ko. Waaw, boo xam ne Tëngéej laa déparé ba campement, awuma ci kaw tali. Dama nand yoon boobu, Xalifa, parce que gars yi boo leen dee duuraal, boo leen dee waxal seen njombe, seen ay musiba, da nga ci mën a duut baaraam. Gis naa benn borom barke ci nguuru Macky Sall, bokkoon ci ñi gën a réew ci nguuru Macky Sall. Parce que rasulillahi la mu fa am du tool, du domaine. C'est-à-dire que xoolal, lac artificiel sax def na ko ci toolam pour bu bëggee féexlu ci gaalam, day ñëw tëdd ci gaal gi, féexlu ci biir Fas, nag, oto, mbonaat, lapin, c'est-à-dire lépp loo xam ne da nga koy xool di xàppi buur, dundinu buur ci biir tool yi la gars yi def foofu ay 10 hectares, ay 30 hectares.
ndox. Waay.
Ñu tibb ba doyal ci ay weccet, collecté ko ba kenn du fa am accès, wut ay pitbull, ay pitbull xaj ak pitbull nit. C'est très clair, dafa am pitbull xaj ak pitbull nit. Billaahi wal azim, da ngay ut ay gardien yoo xam ni xamuñu dara lu dul xool la ngay dem, boo leen nuyoo duñ la fay, te loolu mooy instruction yi ñu leen di jox. Ay pitbull nit dañu ut teg ko ci seen bunt yi ak pitbull xaj.
Ñu déggul jat.
Ñoom dong ñoo fay dugg, xoolal, di dund aljanna. Waaye nag ñoom bu ñu nekkee ci seen yooyu dañuy foog ni nit ñi duñ ko xam. Lay wax ni ñoom duñu dara. Xoolal moom foofu mu amoon noonu, benn policier infiltré na ko 3 weer te xamu ko.
Xamu ko.
Ay ngaaka lañu.
Waaw.
Macky Sall ay ngaaka dong la. Xam nga ni ngaaka moo tax nga taxaw publiquement naan sàcc naa. Loolu fokk nga nekk ngaaka, fokk nga bew dem ba niin soog a taxaw naan sàcc naa.
Jël naa si tàqalaat naa.
Yàq environnement bi. Wuy ma, ci nguuru libéraux yi lañ jëkk a gis ñu fatt dex. Te jamono ji ñuy fatt dex bi, gouvernement bi ko doon fatt am na ministre de l'environnement. C'est du jamais vu.
Moom muy seetaan ñuy def loolu.
Yéeme na.
Bi ñuy fatt dex gi, gouvernement bi fi nekkoon am na ministre de l'environnement. Ministre de l'environnement, au lieu mu veiller ci wàllu dex googu ñuy fatt, bàyyi ci xel, moom ma ngay toppatoo ji leneen. Non, xam nga Xalifa, ñun Sénégal Yàlla ñu bëgg bi ñu tàqale ak nguuru libéraux yi. Mais Xalifa, boo toogee di fàttali quoi, di xool jaar jaaru nguuru Ablaye Wade ba ci Macky Sall, yow da ngay sax tiit, da ngay sax tiit. Xalifa, nguuru Ablaye Wade, ministère de l'environnement bi ñuy créé Ama Sénégal, c'était Eldorado. Eldorado. Équipe, xoolal xaalis bi comme taw, am jumtukaay ci ay rajo ak ay télé, ubbi rajo buy émettre di concurrence yeneen rajo yi en VFM, amaat beneen rajo bu ñu doon waaju ubbiwaat. Da ngay dégg booy yi fu doon liggéey naan ministère de l'environnement, fu ëlbatiku caméra la, caméra yi jar ay 10 millions. Sama waay, Abdoulaye Wade jël Ama Sénégal def ko benn naaxu xaalis, te kat xaalis bu ñu leb dong la de. Jàppandal italien yi, lu ñu soxla italien yi indi Veolia. Demal Italie, Veolia ma nga fay dund ba léegi de, di dox normal, respecté dundu askanu dëkk ba set. Waaye Veolia Sénégal 3 fan la fi def, dee, gars yi pàccoo xaalis bi. Te tubaab yi kat seen yoon nekku ci de. Lu ñu la financé di nga leen ko fay. Non, nguuru libéraux yi 20 ans yi, li ñu ñu wan fii nii, li ñu ñu wan fii nii, Yàlla mi ñu tim xam na ni non, Yàlla bu ñu ko dundaat. Te bu ma gisee ci média yi am ñuy kaas di wax naan Ousmane Sonko nii, di wax nguuru patriote gi, ma ni leen yéen, ñun ñu toog fii benn suba, immeuble Fat, cinquième étage, Sud FM, Ousmane Ngom en tant que ministre de l'Intérieur ñi policiers yi non seulement fermer la rajo, couper leen signal bi, mais arrêter toute personne qui bouge.
Dafa nekk ñëpp.
Xoolal, da ngay ubbi ascenseur bi sax yem ci buntu sud, bëgg a wàññeekuwaat, gars yi ne kaay nga ñëw, ci nga bokk.
Mu boole
Ñépp la ñu taxaj, ñépp la ñu manote yóbbu. Et xoolal ci sama kanam, Antoine Diouf jël téléphone bi woo Ousmane Ngom: "Monsieur le ministre, bonjour." Mun ko: "Oui, bonjour." Ak mun affaire sud mun ko: "Non, non, bu eggalee man maa ko tëj."
Eh oui, jalkat.
Parce que def nañu benn interview ak Salif, nu mu tuddati, ki jiite woon rebelle yi.
Salif Sadio.
Salif Sadio kese moo nekkoon problème bi. Ibrahima Gassama defoon ko. Ñu gis nga di bajant ci kaw journaliste yi ci benn façon boo xam ne non, nguur gee, non, nguur gee, nguuru Abdoulaye Wade 2000 ba 2024.
Lu ne def nañ ko.
2000 ba 2024, Sénégal soppeeku na fi, waaye li ñu fi bàyyi ci ay bor. Ablaye, yow Xalifa, Ablaye Wade bi muy falu fii nga nekk nii ab àll la woon. Bokk ci suufu aéroport, amoon ay till ak i lapin. Ablaye Wade tas na lépp. Ku sëqat Ablaye Wade jox la suuf. Ku sëqat Ablaye Wade, am nay temps Ablaye Wade mu doon may appartement yi, da ngay foog ne Ablaye Wade ay petit pain lay joxe. Appartement fii Dakar wala terrain, mais comme petit pain, Yàlla bi ñu tim xam na ko, comme ku yoroon sa saaku mburu di ko joxe.
Góor gi moom it.
Non, li mu Daa tane Macky.
Mooy yéwénal.
Xanaa at ya tax kay, at yi kay.